Billahi bismillahi inna waliyallah in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi, jële ko ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde Jataayi Texe. Mu wax ne maam Seex Anta radiyallahu taala anhu mas naa yónni ay nit ci sëriñ bi ñu bari, ndax mat nañ 110 ak lu topp. Kenn ku ci ne maam Seex Anta da ko yan lu mu àttan ci dugub ju ñu defar ba mu noppi. Ba ñu agsee ci sëriñ bi ba mu gis leen, ku ci ne ca ñooñee sëriñ bi jàpp na ci boppam, ñaan tiflil ko, wér na. Ñun ñii di ay murit war nañuy jàng lu bari ci nettali yi, bokk na ci tabe, ndax gis nga lii ki ko def rakki sëriñ bi la ci zaahir, te it yàgg na ak moom lool, xam na it lu bari ci moom. Kon bu ñu gisee muy defe nii, dañoo war a xam ne lii aw yoon la. Wallahu taala alam. Yal na nu Yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu masa fay ku muy liggéeyloo, te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.